Gannaaw édition bu am solo foofe ca Montréal, Festival international de lutte sénégalaise dëgmal Europe ca Dojo bu Paris. Le 2 mai lay nekk ak Buzz Pro ànd ak Eric Favre Invest. Cosaan, doole, xam-xam, technique, lépp dina am foofe ca Paris ak jàmbaar yi nga xam ni ñoo di jàmbaaru làmb ji. Waajal leen bu baax a baax ngir seetaan bi la xare foofe ca Dojo bu Paris. Ci combat yi di nga am Petit Lo, Bulldozer, Gris 2, Moussa Ndoye, Bou Siteu, Ousmane Toucouleur, Thiatou Yoff, Ralph Konar, Oboli, Ordinateur. Lii nag moo di combat yi laata combat bu mag bi ñëpp di xaar, Gris Bordeaux, Siteu. Waaye festival bi du fa yam, dina am ci teewaayu Modou Lo ak le roi des arènes Sa Thiès mi fa war a amal seen face à face bu mujj. Lamb bu Sénégal war a am foofe ca Dojo bu Paris le 2 mai. Bu ko kenn wuutee, taarix bi dafay wëy.
Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi, mbokk diaspora, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, jàkkaarloo ak Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges.
Waaw.
Borom le 2 mai war a jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, mu war a am fële nga xamante ne moom mooy Dojo bu Paris. Buzz Pro ñoom ñoo ko tëgg, war a nekk en direct sur seen affiche.com. Actuellement nag ñu ngi jaay li nga xamante ni moom mooy ticket yi, prévente 50 dollars jour ji, ma ne dollar sax.
Euro.
50 euros. Jour ji 70 euros. VIP 100 euros. Kon nag mën ngeen dem léegi ci www.buzzpro.com ngeen jël li nga xamante ni moom mooy seen ay ticket, def réservation. Gris, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay.
Waaw, mais gonog naka Looro wala Looro?
Waaw, Looro.
Waaw, gonog Looro gi maa ngi lay.
Waaw.
Maa ngi lay big up di la ziar, ça fait plaisir ah jàkkaarloo ak yow ah, di nuyu salle bi ah, fi ñu fekk nii maanaam complexe fitness la. Et te kilifa gi nga xam ne tey moo bâtir lii tey, c'est un sportif. Tey ñu ngi koy saluer de passage, j'ai oublié son nom. Mais xam nga, j'ai oublié son nom, mais c'est un vieux boo xam ne c'est un sportif boo xam ne tey il a fait un investissement colossal tey ci salle bi nga xam ne tey fi ñu fekk. Tey j'espère que tey xam nga Pape Niang, vieux Pape Niang, tey salle bi nga ñu fekk tey, soo defoon tour bi tey, complexe la boo xam ne tey c'est rare que tey ngay dem ci salle di fa fekk mosquée. N'importe quelle heure tey boo fi ñëwoon tey, n'importe quelle heure boo fi ñëwoon tey, bu heure julli jotee da nga am foo jullee.
Dëgg la.
Te bariwul ci salle yi ah. Tey fii tey salle bi tey mën nga fi amee aménager, mën nga def aménagement tey boo soxla woon tey préparation, parce que le vieux tey c'est le président fédération de taekwondo. Tey fii am na ay appartement yoo xam ne tey boo fi ñëwoon tey pour def préparation.
Mën nga fi dëkk.
Mën nga fi dëkk, loger la, nourri la.
Entraînement.
Am ay salle entraînement, da ngay ànd ak say entraînement, parce que équipe nationale taekwondo ñu ngi fii actuellement nii di xam naa war nañ dem parce que ñu ngi doon préparer champion du monde. Kon nga xam fi complexe la boo xam ne tey bari na Sénégal yu ko xamul, mais boo fi duggee di nga xam ne le vieux il a investi des millions ici.
Macha Allah.
Kon bu dafay baax tey, wax dëgg Yàlla, ñu ba pare bi ñu fi ñëwee tamit, on nous a bien accueillis hein.
Wax ay
Depuis très longtemps on s'entraîne ici, parce que tamit sport bi, sportif yi dafay soxla fi muy entraîner jege ko. Bu amee yenn distance yi daf koy sonal, parce que boo xoolee Sénégal, trafic bi, parfois tu t'entraînes, tu fais 2 heures de temps de route, yoon bi balaa ngaa yegg sa kër day metti. Mais fii heureusement ba jege nañu. Kon ñu ngi wax nii daal, wax dëgg ñu ngi saluer de passage fii ak accueil bi nga xam ne accueil chaleureux lañu ak accueil fii.
Am na.
Moo tax ñu ngi leen di big up lu bari.
Jaajëf. Mais Gris, yaa ngi wax ak man, yaa ngi commencé ñaq, tàngaay bi la di nga sol nylon bi la wala lii coton la di nga sol nii?
Non, bàyyi.
Nan la du mu demee nii, entraînement la wala?
Non, parce que tu parles avec le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges.
Waaw.
Bu wàcc, xam nga tey depuis très longtemps on s'entraîne, ñu ngi préparé, la préparation est tellement longue parce que ba nga xam ne tey wax dëgg Yàlla ci dynamique boobu ñu ci nekk depuis longtemps, parce que nag Lamine dañuy wax ni sport Le sport ne ment pas et c'est le travail paye. Et on s'entraîne depuis longtemps pour préparer événement bi. Te événement bi, c'est un déclic pour les Kilifeu, c'est un déclic pour moi-même. Moo tax je badine pas avec cet événement. Je m'entraîne depuis longtemps, intensivement, avec la rigueur et la détermination pour gagner ce combat.
Kon yaa ngi yëg loo gëj a yëg.
Par rapport avec mes trois derniers combats, il y a une grande différence, en toute sincérité. Ouais, le niveau est élevé, l'entraînement est, il y a de la rigueur, il y a la détermination, là, il y a l'engagement.
Parfois ñuy wax nga am combat, ñu naan mbër bi bu amee benn 10 minutes bu dëgër wala benn 5 minutes bu dëgër, mën na génn ci combat bi. Gris, ndax mën na am 20 minutes boo xamante ni mën na ko joxe wala adversaire bi di def muy dindi? Ndax liggéey nga ba loolu nekk ci yow ak?
Mais c'est ça l'importance de la préparation. Une préparation, on a eu la chance d'avoir un bon coach. Xam nga, entraînement, mbër mënul entraîner boppam. Un athlète ne peut pas s'entraîner seul. Xam nga, tey tu es un bon coach, un bon programme boo xam ne depuis 4 mois ci programme boobu nga sukkandiku. Tey dégg naa sama adversaire sax, il parle que de ça: non, non, la bëri loo ba nga sonn, affaire yooyu.
Si.
Mais man sama adversaire na xam ne man fu ma sonnee moom dee na. Xam nga l'objectif.
Mais c'est xale bu ndaw.
Non, en toute sincérité, xam nga, préparation, nit ku nekk, nee naa la, en toute sincérité, la différence préparation avec mes derniers trois combats, quatre combats, la préparation bi, c'est le meilleur. Kon man awma lu may craindre ci loolu. Nee naa la, man sama adversaire, fu ma sonnee moom dee na, su ma sonnee moom day dee.
Kon weeru koor bi da nga ko doon entraîner normal?
Non, mais xam nga nit maa ngi entraîné wala entraîné wu ma, mooy yaa ngi mooy kuy tëdd di saw rek, kenn du nax sa bopp. Man li ma liggéey du ma ko, yàlla na ma yàlla musal ci cet ak làmmiñ. Ni ma koy ñaanee noonu laa koy ñaanee suma adversaire, bañ a dara ñu war ñu gang wokk wér péng, dara ba ñu dal ba la deux.
Mais souvent léegi loolu ngeen di wax, nekk ci salle di entraîner, yéen seen génération boobu, rarement léegi lañ leen di gis ngeen nekk ci écurie yi, ah.
Non, normalement man, en toute sincérité, peut-être Maodo sax moo ma faussé, mais man dama joxoon naa la rendez-vous tey. Man Maodo sax moo changé programme bi, mais man maa la joxoon rendez-vous tey. Heure bi moo ñëw, moo heure bi moo naaj bi moo tàng, moo tax on a changé le programme. Mais normalement yaa ngi waroon fekk ci contact bi, parce que on parle de contact.
Ah, loolu ma gën a noonu.
Waaw, loolu xam naa ko, mais En plus de en il faut que tamit ma nëbb la affaire yi.
Est-ce que su ma ñëwoon nañ ko bàyyi dem? Waaw.
Ba benn.
Waaw, dama koy kii.
Benn, il faut ma nëbb la li may liggéey. Parce que tey man xam si liggéey, affaire yi dafa war a nekk loo xam ne tey surprise la war a nekk ci ñëpp. Mais tey boo ma fekkoon fi may contact ba jël affaire yi dugal fii, adversaire bi mën na jékki-jékki sama dara da koy metti wala parce que.
Ok, moom jàmbaar la.
Non, jàmbaar la, mais dama ne la boo mu fekkoon suñuy liggéeyee ba mu gis yenn vidéo yi ñuy contact, jar yenn jar jalongo la bi, yenn bagages yi may def, mën na ko désister loo wala mu dem ba ci biir, xam nga, créer benn affaire wala xam nga yooyu laa doon éviter. Moo tax mooy woo la ci salle bi. Mais normalement da waroon gis ay bagages yoo xam ne, mais loolu c'est pas trop tard, incha Allah.
War na mën a nekk balaa ko.
Non, t'inquiète, loolu maa la ko promettre.
Mais loolu boo ñu ko defaloon sax ba veille combat bi ñu génn.
Non, dégg ma, loolu mënul ñàkk. Loolu moom pour que gars yi xam, pour que man, parce que tey damay wax ne man dama am, damay war a delloo njukkal suma ay supporters, parce que dama am ay supporters, waxuma ay supporters sax, man dama am ay Ay frères de sang.
Ay frères.
Ñoo xam ne tey bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, te maa leen dugal ci game bi, te ñooñu dama leen war a delloo njukkal. Delloo njukkal li mu leen def rek mooy terminer la carrière en beauté.
Ngir instant bi, est-ce que xam nga ni jëf rek nga mën a def, gars yi gëm la?
Waaw, mooy li ma lay wax.
Ay wax.
Non, déedéet, wax dégg lu ma la, dama leen di briefing rek. Moo tax ma la ñooñu dama leen di delloo njukkal. Des fois dañuy toll ci intensité de travail bu métti boo xam ne en pensant à mes supporters, damay serrer les dents. Chaque jour dama leen di bonus ci ay 5 minutes ci ay entraînement lekk, xalaat leen rek, parce que loolu rek laa leen desal. Ah, man ak ñoom, c'est pas ay supporters, c'est des frères. Te game bi ñu ma duggee lañ dugg te ñu naa leen fi baax. Te ñooñu nag, wax dëgg yàlla, su ma leen xalaatee rek damay yokk cere doolu ñeex, te maa leen di bàyyi xel ci combat bi.
Combat bi aw ma lenn lu may, kenn du ma pardonner dara.
Keroog nga ne Siteu bu démb doon tey, lii doo ci dugg.
Parce que je l'ai vu, parce que sportif, on se connaît.
Mais est-ce que yaram bu bari rek mooy entraînement, mooy doole? Siteu xale la nekk, est-ce que nekkul di def cardio lu bari, contact lu bari?
Non, mais dégg nga la nit Ñi, on se connaît, xamante nañ.
Ba jeex noonu.
Sport kenn du ci nax kenn. Gis na ma, xool na ma, jàng na ma bu baax. Nee naa ko bu doon démb doon tey, boo xam ne ni combat bi nii laa koy jëlee au sérieux, mën naa la waat ci Yàlla da ngay dem prolongation. Mais xam nga ni làmb ji lii la ma jaral ak lii la, lii liggéey bii laa ci fas yéene liggéey. Xool na ma bu baax, xam na ma avant, xam na ma après, yàgg na ma gis ci côté bu nekk. Mais xam ne làmb ji, incha Allahu rabbi, lépp maa koy ëppale ci làmb ji, lépp.
Non, mais Siteu, est-ce que mën nga ko ëpp doole?
Lépp, dégg nga ma la wax, lépp maa ko ci ëppale. Maa koy gën a pare ci lépp, maa koy ëpp doole, maa koy ëpp condition physique, du pousse du passe.
Boo ko téye
Maa bëre bëre bi, maa koy daan, incha Allah.
Kon maanaam boo téye Siteu.
Dégg lu mu la wax?
Ay Gris Bordeaux waay.
Dégg lu mu la wax? Dama ne la du bëree, du bëree, maay bëre bëre bi.
Waaw, bu amoon xeex.
Dafay am Dama la dégg lu mu la wax?
xeex.
Bu dee amoon dóor, maay dóor, du dóor, du pousse, du passe. Dégg lu mu la wax?
Mais nan ngay bëree bëre, moom mooy xale.
Waaw, mais dama ne Parce que ma pare man, Gris Bordeaux bu pare du nekk foofu naan day taxaw di xaar ak dugg na fi génn fi.
Dama gis gars yi naan bu may bëre.
Gris Bordeaux bu pare, lépp lu fa war a am yëpp moo koy def.
Kon moom ma ñëw rek mel ni koy photo.
Non, du na def lu ko neex, mais dama ne la na taxaw rek xaar ma. Amul ay dama ma ñëw, na taxaw rek xaar ma. Amul ay dama ma ñëw. Gris bu pare dama nuy xaar. Yow xam nga ma, mais su ma paree man du ma, su ma paree damay fuy, damay.
Yow yaa mën Siteu yow.
Waaye maa mën Siteu nga wax.
Ah, doo am mbër yoo xam da nga jàkkaaroo ñu leen maa leen mën.
Waaw, Siteu maa ko mën.
Jàkkaaroo Siteu nga ne ko.
Waaw, du ay jàkkaarloo Siteu, jàkkaarloo mbër ci démb dama nag moom dama ko mën aller, mën ko retour.
Kon yow yaa dàq bëre Siteu.
Mais dafa am lu Ndakaaru perte, il faut ñu jëlaat ko, téye ko suñu loxo jàmbaar. Loolu am ay demal na ñëw, te loolu on est conscient de ça, te ñu ci liggéey.
Sa jarbaat, sa rakk de dem barki dem def na exploit bu rëy ba pare ni moom moo lay andi.
Non.
Def interview ci guddi gi ni mooy maa indi Gris Bordeaux.
Mais ça
Pare ni maa koy ngemb.
Non, xam nga mooy li ma la wax rek, c'est à saluer, c'est à féliciter. C'est un jeune boo xam ne tey Sénégal ñu bari xamaguñ ko. Aada nee naa la mbër mu song mën naa daan ku ne. Damay rappelé rek sama dugub coppet day bëri ci kaw, braqué wàcc suuf, def ay façon. Mais dafa am loo xam ne man maa ko moom, te loo am loo xam ne baal du ma ko am, loo xam ne du ma ko ci xaar. Loolu man la, te loolu maa koy def ci moom.
Ci kan?
Moom, ci moom aada.
Ah.
Son direct du droit, loolu man maa koy loolu. Xaaruma ko ci sax. Te du ma ko ci xaar. Loolu man maay ñëw ci moom na ko lii de, lii par force mu mokk ci yow.
Kon loolu bu moo koy mu tukkal réew.
Dama ne la direct du droit bi nekk loxo bi nekk ci kanam rëf soo ko ñëw, kooku mën naa koy liggéey ak moom. Kooku xaaruma ko, mën naa dem ci moom ne ko lii par force mu mokk balaa sa beneen combat. Parce que macha Allah catuwuma ko, il a am na attaque bu garaaw, mais attaque boobu dafa war a ànd ak balaa moo ñëw mun a loolu rang.
Ngay xalaat ci kaw rek.
Xalaat ci kaw, mu daw ne la slip. Te loolu il faut ñu liggéey ko, te loolu moom man du ma ko ci xaar.
Maanaam bara avant foog mu mokk.
Non, dama ne la comme mu mel ni piston tuf, il faut mu am un arrêt droit ak un crochet. Waaw, parce que des fois am na làmb yoo xam ne waa ji doo ñëw pour bëre ak moom, da nga koy dóor pour mu daan. Te loolu il faut mu sadik.
Tam ñoom bu la dugg sopp nga daan.
Voilà.
Problème la.
Les poids lourds, il faut mu leen di agresser. Te loolu incha Allahu rabbi am na loo xam ne ñun duñ ci xaar kenn, suñu devoir la. Ñu koy féliciter nag ci ndam li mu am, di encourager son grand frère Eumeu Sène. Jox na Pikine, sport la, jox na ndam lu ne Pikine. C'est toujours comme ça. La mu
Sportif nga. Xam nga ci sport lu bëree bëri bëri. Am na ñu jàpp ne Eumeu Sène dàqante ba mu dàqante ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass 2 minutes wala 3 minutes avant arbitre di siffler, loolu waru ko ci woon a fekk.
Waaw, mais loolu
Am na ñu ne dafa servir lu bëri lu bëri bëri bëri.
Non, quelqu'un qui s'est entraîné pendant mën na ko déstabiliser ci biir combat bi ak gindi gaa yu yuuxoo yooyu mu xaw a perturbé, xam nga. Loolu non, loolu un lutteur qui s'est entraîné pendant des mois, accélération boobu mënu ko épuiser. Mën na ko déconcentrer nag, xam nga, mën na ko déconcentrer ci biir làmb ji parce que gars yi yuuxu, da nga doon insister bañ waa ji wër na la, mën na la déstabiliser, xam nga, psychologiquement. Mais Eumeu Sène, il s'est bien préparé, préparé na combat boo gisee physiquement, mais la plupart boo waree daanu da ngay daanu.
Mbër wër la, après lu mu lay yàqal?
Non, mais C'est psychologique.
Taxaw mbër wër.
Psychologiquement la. Am na mbër yoo xam ne loolu du leen dara, doo leen dara dara, dañuy taxaw nga wër leen, parce que loolu du làmb ji.
Kon yow boo toog taxaw ci géew, mbër dina wër.
Dama wër 10 fois su ma toog. Yow mës ngaa gis ma dàqante man chaque jour ma bëre, mës ngaa gis ma depuis sama carrière ba léegi mbër war ma 10 fois laa la.
Tibbal sama tànk.
Waaye tibbal sama tànk man yow, c'est pas ça qui fait la différence. Man des fois sëriñ digal ma affaire yoo xam ne du ma def. Wëral mbër juróom-ñaar, man la ko man énergie bi ma am dama koy bëree, énergie boobu du ma nekk du ko, parce que loolu yëpp si bopp la quoi. Xam nga, mais booy les jeunes d'aujourd'hui dañuy focaliser wu ci côté boobu, et loolu ku ne jaar nga ci. Parfois dañ leen di tegtal ay làmb, tegtal la, dañ leen la sëriñ daan la wër ko, dafa ko nii, affaire yooyu psychologiquement. Xam nga, waa ji bu la wëree mën na la perturber, affaire yooyu, mais ça arrive. En tout cas ñu ngi koy encourager mu di ko wax ni la, xam nga, la route est très longue, il n'a qu'à se ressaisir pour ñëwaat. Xam nga, Ada ñu ngi koy féliciter, di wan ni rek Ndakaaru, xam nga, boo ko xamagul rek, mais il a trop de talent, te incha Allah am ci loo xam ne duñ ko fa xaar. Xam nga, ñu féliciter ndam li mu am, Yàlla na ko jig te mu nekk suñu kanam loolu ay bët, incha Allah. Mais nag toolu coow li mooy ab bagage yi, il faut day dellu town de.
Bagage yi day dellu town.
Non, non.
Maanaam moom day nekk roi.
Non. Ah.
Waaw.
Non, day jël roi bi, empereur bi dañ koy ñaan coppet. Non, parce que bagage yooyu dafa war a dem dellu cassation au bord de la mer. Mënul ñàkk, comme ni ko Maodo waxee sànq rek. Bagage yi, affaire dafa yàgg côté bi, il faut mu dem fële te li ci kanam rawul bët.
Ah, loolu liggéey la de.
Non, loolu liggéey, loolu koy du ay wax, mais da ngay wax ba liggéey ko, te li ci kanam rawul bët. Yàlla na Yàlla may sutura rek, incha Allah.
Non, jeexalu ma woon ci Eumeu Sène ak Ada Fass. Staffam dañu def sortie démb, ñu ni dañ leen sot sot ci làmb, lu muy demee?
Non, mais sot ci façon de parler rek, parce que làmb moom boo bëggee dégg-dëgg, parfois man je me suis dit que ni boo gisee en cas de perte combat, je communique pas, du ma sant sax samay proche, parce que nit bu waxee, ki la jege bu waxee day mel ni yaa wax. Parce que man dama mës a comporté woo comme un sportif. Làmb moom bul sonal sa bopp. Làmb bu nit daan dañ ko sot, la plupart mooy peut-être am na ay nit yoo xam ne dugal nañ seen loxo ci beneen mbër bi, mais loolu daanul kenn. Non, loolu daanul kenn. Sama diggante ak Yàlla, mbër, parce que la plupart combat bi, jamono ju muy amee, jamono ju muy am, tey un jeune produit boo xam ne dafa bokk ci làmb ëpp chance yow mi nga xam ne peut-être li la dese ci làmb bariwul, chance bi day féetewu ci le jeune bi. Loolu c'est valable pour tout le monde. Loolu boo ko comprendre, yenn prononciation yi sax doo ko prononcer ci après le combat. Da ngay xam ni sport moo demee noonu. Un jeune produit boo xam ne tey carrière bu mu am pour servir ko làmb par rapport ak yow mi nga xam ne parce que tolloon nga ci. Son sa bopp. Man comme sama combat, je te donne l'exemple, sama combat ak Modou Lo, sama premier combat ak moom, man j'ai senti que ni Sénégal yëpp sont derrière lui.
Waaw, mooy bi nga naan mooy le chouchou de l'arène.
Eh, pourtant dama benn mot rek laa ci wax, mu def tonneau, c'est le chouchou de l'arène, parce que ci ay avertissement yu médiocre la perte combat boobu. Dama dóor benn coup, coup bi romb mu sëgg, loolu ma perte le combat bi. Mu am trois avertissement, ma am quatre avertissement, ñu dagg ma nangami million, dagguñu ko dara. Kon ça veut dire que tey injustice yàgg na am ci affaire ci am, mais loolu ba léegi c'est différent, parce que tey quand tu luttes avec un partout dans les sports individuels, demal fépp, boxe, karaté, lépp, parce que l'intérêt ci organisation bi day nekk ci jeune bi. Parfois loolooy tax ne da ngay dem ba ci biir, yow mi nga xam da nga bokk ci encadrement mbër mu mag bi, da ngay dem ba ci biir di gis ay affaires yoo xam ne yow loolay metti, nga xam ne diw nii kat, xam nga tey bu nekkoon côté arbitrage, ah, mën nañu ci paas. Bu nekkoon côté, xam nga, ay VAR, ay yooyu yooyu, mais bu nekkee côté nit ku nekk am nga droit jàppale ku la neex. C'est nag c'est pas bon nga koy wax, parce que wax ko day ay détails la yoo xam ne amul genn, amul place, parce que nit nekkul lépp loo xam wax ko, parce que nag làmb nag ñun ñëpp xamante. Mbër yaa gën a bëri mbër, ay nit woo leen ci ko jox la nangam ne la jàppale la, woo boole la ak sëy nga dem te kenn yëgul. Tey boo bëree nag daanu, tey man pour man mbër warul nangu sax Ki sës ci yow sax di def yenn communication yu médiocre yi, parce que loolu ça nous ramène nulle part, amul sens.
Lan moo tax bu dul mbir mën na xew, Gris Bordeaux wax opinion comme réew mi wala làmb ñu laal mbër, Gris kaasal ko, mais Gris en personne, lu ko nit mën a wax wala lu ko nit mën a def, Gris géré ko. Gris du détail ak promoteur, du détail ak chroniqueur wala reporter, gis ñu ko dégg muy détail ak poulain am wala ku mu bokkal écurie wala coach am. Lan moo tax?
Mais c'est ça la grandeur de Gris. Man damay wax ne Youssou Ndour mooy suma idole. Youssou Ndour moom laay topp kilifa ak ci li nekk taawu kër. Youssou Ndour mos nga gis mu tontu nit? Youssou Ndour lu ñu ko waxul ci àddina? Man Youssou Ndour laay xool, sama bët Youssou Ndour laa ko fixé. Mu nekk ci art, mu nekk ci sport, te du ñu réeroo ci dara nag. Noonu laay topp moom, sama bët moom laa ko teg. Leadership bi muy incarné. Youssou Ndour da nga koy dégg ci ay détails. Youssou Ndour lu ñu ko waxul ci àddina, lu ne dañ koy taxé, te da ngay dégg mu wax, parce que loolu mooy grandeur doomu aadama. Doomu aadama nekk nga nekk kilifa, lu ñu la wax nga tontu, tontu ci kan lay tax, parce que yooyu day def ça fait la force d'une personne, ça fait la grandeur d'une personne, da lay jox personnalité. Parce que am na ñoo xam ne boo leen tontoo da nga leen di jox benn importance boo xam ne amuñu ko. Te wax na coow lu mu yaatu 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 yaatu, une semaine laa la may, bu la nit waxuloon mu fàtte ko. Te nag Sénégal lañ nekk, nit ki li nekk ci yow ngay wax. Bu nekkee on t'a éduqué ci impoli, ci ñàkk yar, ci ñàkk ay valeur, mën naa la waata ci alxuraan ak niveau boo toll, loolu ngay incarné. Wax ju ñaaw nga xam, wax lu bon, dénigré nit, parce que loolu nga xam, loolu lañ la yaree.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xam ne jàmbaar mënuñu wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Ñun on nous a pas éduqué comme ça. Moo dañu ko doon wax léegi, barke Seydina bu nekkul woon làmb ji, ñun dañu nàmpatal ci ahlul Quran, barke Cheikhou Tidiane, xamuñu lu dul loolu. Billaay wallaay taalaay, suñu waajur bu góor bu doon dund ci kaw suuf, fit ak sañ-sañ ak xalaat naan du nga bëre doo ko def ci àddina, sa fit sax moo la ko dul may, xamuñu ko. Kon nag bokk ci benn famille boo xam ne éducation bi c'était tellement rigoureux, am na yoo xam doo ko sañ, am na yoo xam ne man bu may dem ay signature contrat ak yooyu, maire bi day wax ak man mel ni kuy wax ak xale bu, te pourtant xam naa li may wax de. Mais daf lay ñaax parce que nag dafa am fu ñu bokk. Tey nga ne tey doomu daara nga, sa baay tey référence la ci tariqa Cheikhuna Tijaani, nga ne déetawaay ngay ay doomu xaafisul Quran, yàlla nattu la nga dugg ci làmb muy sport, tey nga bëgg jël affaire yi teg ko fële, jaar beneen boor. Soo communiqué ñu ne cim, soo waxee ñu ne la cim. Non, du tere liggéey la. Suma papa maa ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na suuf woyof ci kanamam. Suma papa Junior.
Alamin.
Al Amin. Benn jour ma ne Junior, mu ne ma ah damay wax Junior ba léegi, ma ne ko dama tàmm tur bi quoi. Mu ne ma ñëw benn jour sama combat Tyson quoi, di waxtaan ak moom, ma ne ko papa man de dama am làmb, làmb ji moom wax dëgg dem ci war a am ndam. Mu ne ma yow sa baay nekk diine, sa baay nekk mbëru diine, nga bëgg fi nekk mbëru làmb, boo defee boo bëree bëre bii teg ci yeneen nga baax, te nag tarixa bi na nga ko téye fukki loxo. Parce que ñooñu tey ñu ngi ñuy bàyyi xel, malgré que tey ñu ngi ci làmb ji, tey sa ay xaritu baay, sa ay xaritu sa ñoo xam ne sa fu ne jaar nañ fa ak sa baay, tey ñooñu tey boo leen di wax benn wax la ma wax bu yéeme, munoo booy wax ci micro ñun ñëpp di la teew, mel ni sa baay nga jàkkaarloo. Est-ce que sa papa di nga jàkkaarloo ak moom nii di wax yenn gros mots yi?
di wax lu tegg
Te nag ci loolu rek lañ tëkku nag.
Macha Allah.
Parce que loolu tey Lamine boo yoree micro ak kilifa ak koo mën a doon ci àddina, ak koo mën a doon, nekkal politicien, nekkal mbër, koo mën a doon, raaye boo mën a am.
Yore micro rek.
Yore micro yow ba ci yow nii tey nii ak lu ma mën nit mën a def, parce que mën nga def ay règlement de compte ci sa liggéey.
Waaw.
Parfois dañ koy def des internet wala nga am na émission, am na ñoo xam ne bu ñu la tooñee ci mbedd mi ci ay gaar wala yëpp kii bi nga koy defee.
Sànni leen ay trac, parce que bandi des fois damay ne fi bandi.
Déet, man kenn ma def yooyu.
Non, déglu, mooy bandi nga, des fois da ngay def.
Déedéet, def ko, def
da ngay defante parce que gone ak loolu nga defal je Waaw, dama na, mais fekk yaa ngi jël, yaa ngi jàkkaar yor micro bi wax, ci jël sa image u papa teg ko sa kanam.
Waaw, gone ak loolu day defante.
Am na yenn débordement, doo wax lu ñaaw. Parce que da nga sam papa balaa jàkkaarloo.
Wallaahi.
Te loolu c'est valable pour tout le monde.
Dëgg la.
Ci loolu nag, conseil yooyu dañ ciy sax.
Ñaaw, ñëpp ci war sax ñi seetaan.
Voilà, parce que Sénégal xamul wax lu ñaaw.
Siteu.
Waaw.
Mais Gris, est-ce que sàppe bi nga doon def jàkkaarloog Baye Demba, kan moo lay tëggal le deux?
Xanaa ma jaaju nga fa, waaw, 5 5 5 5.
Baye Demba sax dafa war a dem.
Baye Demba day dem, et puis sax ñu gars yi dañuy jóge fu ne.
Lu mu ngom, Baye Demba, ñoom ñëpp buñ la wëree tey bu sa booy la.
Mais waa 5 5 ña nga takk, mais waa gars yi fu ne lañu jógee. Waa mais waa Canada ñu ngi, mais Beuz, mais jàmbaar, événement bii du événement, il faut lii l'histoire retiendra de. Mais gars yi moo wax fu ñu jógee Canada, ñu jógee Amérique pour bés bii. Waa 5 5 ñu ngi partout.
Kon yow Gris Bordeaux, Siteu yaa ko fa yëpp supporter.
Non, mais Siteu nag bu ko Yàlla dimbaliwul, bu ñëwee foofu dana xam ni man je suis le Bordeaux de.
Bari dañ ko teg ci kaw tir bi di.
Non, moom bu ma ñëwee, ah yow foofu, non, Siteu bu ñëwee foofu day xaar de.
Nee na Waly lay àndal.
Dama ne la waaw, xam nga moom du ma lay wax, xam nga ni Siteu yabaate weesuwul. Waa li di sama boy, ah, di sama élément, ah, ngay ñëw naan ay faramaare bi moo may yóbbu di teg xel. Siteu wóor na. Bu ko déggee muy wax, dama la ko bàyyi si yi nga def te ngaa yem nu tudd ki Waaye kanam naka nu tudd?
Djily Seck. Samba Peuzzi, Samba Peuzzi, Samba Peuzzi, Samba Peuzzi way kat.
La su kusa mooy sam te mooy yam ci Samba Peuzzi te bàyyi mag booy Zeki.
Samba Peuzzi ko wel, ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bëgg.
Waaw, mais na yem foofu te mu bàyyi mag Zeki. Zeki sama produit la, sama boy la.
Waly.
Non, na génn sax ci loolu, na génn ci yooyu muy jéem a lóore, di jéem a tuq noonu, bàyyi na bàyyi yooyu.
Day teg xel.
Dégg nga bari moom xam nga mën na teg yeneen mbëri xel, mais man mënu ma teg xel, man grand moom la day xaar. Gaa yi ngi koy waaj d'une façon exceptionnelle. Sama waa gars yi Canada, Birima Ndiaye def délégation boo xam ne Seydou Soxorma, Aziz, Abdou Aziz Bara.
Dañuy ñëw.
Non, c'est des Canadiens.
Dañuy ñëw.
Non, ñuy waaj Canada la ñu jóge ñëw ci làmb ji. Abdou Aziz Bara, Bo Diaw, Birima Ndiaye.
Birima Ndiaye.
Ak délégation mooy sama gars yi ma nekkaloon fële Canada, Montréal. Mais dama ne la dañuy waaj waaj bu doy waar boo xam ne pour ñëw, man maa leen tax a jóg, te bu ñuy ñëw gan la ñuy def. Sama gars yi nekk fa Elbeuf, Val-de-Reuil, Rouen, Paris, booy ay ñoom booy Ablaye Diaw, ñoom Maslo, sama gars yi ñu ngi waaj affaire bi loo xam ne tey làmb ji damay yaakaar ni tey bu ñu fa nee cëpp, gars yi dañ naan lii lan la.
Macha Allah, loolu am na solo.
Moo tax on donne rendez-vous toute la diaspora sénégalaise, surtout nag honorable. Xam nga nee na moom day nee na day def day benn bus ànd ak mbokk député mi ñëw seetaan si. Ma ne ko loolu moom nañ ko rafetlu quoi.
Waaw, dafa war a ñëw.
Honorable Awa Jonn.
Dafa war a ñëw.
Ak mbokk député bi yëpp.
Léegi lu ko jiitu mooy samedi ba le 1er mai, Zeus Production moo woote arène nationale fii ci Dakar. Loolu aussi xaar leen ko.
Zeus.
Waaw, Zeus. Def gala bu neex a neex diggante Ndiaye Tine rakku Tapha Tine ak Batista numéro 2, Giro Seras bu Parcelles, Taka Seras jàmm gën, Cheikh Tidiane ñaa xam nga ko, borom lutte simple bi. Ak Youssou Ndour bu Tëngéej, Laay Goote rakku Modou Anta ak booy kii bi Caatu Lew na ak yeneen huit six combats yu neex a neex. Loolu le premier la.
Le premier bi.
Zeus Production moo ko tëgg, waaw.
Zeus.
Waaw.
Ah non, loolu moom incha Allah yàlla na ci Yàlla ñu ci woo ñëpp. Ah, Zeus man gis naa ko mi ngi.
Waaw, mi Waaw.
Mi ngi pimenté quoi. Non, booy dañ Et puis loolu moo ci mu gën a neex nag.
Te mbër la woon en même temps. Mbër la woon.
Mbër la woon, man loolu laa dégg.
Waaw.
Xam nga Lamine, dafa am loo xam ne dama koy ñaawlu en tant que je parle au nom de tous les lutteurs. On m'a interpellé sur le cas d'un lutteur bu dëkk fële Grand Yoff. Ci tey un promoteur moo ko porte plainte ba def ci woo le président de la scène. Promoteur warul.
Ban mbër la bu dëkk Grand?
Booy damay fàtt tur bi.
Kañ la mujjee bëre? Yàggul.
Bu bëre yàggul.
Ndandi Fall.
Combat Gora Ndoye moo ko porte plainte.
Ku ko tëggoon?
Gora Ndoye, combat Gora Ndoye la woon.
Combat Gora Ndoye, Grand Yoff, Grand Yoff.
Fàtt naa tur.
Booy la xam naa.
Mais booy la.
Te mu ngi ko parce que mu ngi ko porte plainte ci tey ci ay billets yu mu ko joxoon, te loolu c'est interdit.
Fall fa mujjee bëri ak
J'ai interpellé le président Bira Sène. Quand tu dis que tu es le président des jeunes amateurs, tu oses porte plainte un lutteur ci yow ñi ko def sax, yow xamoon yow newoo ci yoon. On a interdit, la fédération sénégalaise a interdit de donner des tickets aux jeunes lutteurs. Nga jox ko, jaayul billet yi, mu ñëw di la ko delloo après le combat, nga plainte ko, téye ko tey, téye ko ci violon bu fële bu police Grand Yoff. C'est inadmissible te lu ñàkk xorma la. Quand tu dis que yow da nga bokk ci làmb, yow ngay porte plainte mbër avec sa famille ci yow ci injustice, yow yaa njëkk doxal injustice. Yow mi nga xam ne tey normalement fédération da la waroon sanctionner parce que c'est interdit. Yow tu oses jàpp xale naan ko dama la war a jox 400 000 ci ay billets yi mu la joxoon, te billets yi mu ay blocu billet nga tëj ko ci violon bi. Yow loolu boo ko defee, sa xel de, yow war nga am conscience tranquille ci mbër. Moo tax man je lance appel aux jeunes lutteurs ak seen ay ménagères: tey bu leen nangu benn promoteur di leen jox ay blocu billet, bu leen ko nangu, parce que tey lii tey expérience la ci. Te fédération sénégalaise tey nii actuellement nii, Bira Sène na ci interpellé, di ci sanctionner les promoteurs, parce que jaaduwul. Tey un jeune lutteur nga ko jox ko ay bloc, bloc yi jarul, làmb ji jeex, mu delloo la ko, nga plainte ko ne ko da nga koy jox xaalis. Et puis loolu fédération lan mooy rôle am ci loolu? Loolu est-ce que si police lañ ko war a régler? Mais loolu fédération moo war a arbitrer loolu. À mon avis, xaw ma.
Waaw, mais xam nga ñoom dañ koy interdit te dañ koy defee ca bitti tamit.
Waaw, mais Mais boo amee problème, boo amee problème.
bu fekkee promoteur bi ak mbër bi. Waaw.
Boo amee problème, dama ne loolu police lañ ko war a dem régler ji wala fédération lañ ko war a régler ji? Yow promoteur da nga war a dem porter plainte waa ji police, fédération comme pour lan la? Loolu rôle fédération la, parce que da nga fi bàyyi, xam ni boo demee tey fédération tey dégg ni yow mii la ñuy sanctionné, nga bàyyi ko fi dem police di jaay affaire yu ndong.
Kon da nga bëgg fédération bi jël seen
jël ay responsabilité ci loolu. Tey problème bu am au niveau de la justice, nekkul police lañ koy dem régler jee. Fédération, il est là pour ça, parce que mbir yi am na ci ñoo xam ne comprendre nga bëgg a dox si maayinu bo un jeune lutteur, jox ko ay billets, billets joxul ba pare nga jaay si maayinam li jaay affaire triant. Je l'ai appelé plusieurs fois sur son numéro, il prend pas. Loolu rafetlu luñ ko, te dinañ ci jël ay responsabilités yu mel ñëpp. Booy fii kenn du fi nekk les jeunes lutteurs là nga leen jàpp di leen di teg ci xel.
Macha Allah.
Loolu duñ ko nangu nag.
Am na solo. Fi may jeexale ak yow rek mooy fi may jeexale ak Modou. Daare kooku yi. Karo yi nga xamante ne Ndoukoumane Group ñoom ñoo koy jaay, di jël bénéfice bi di ko yóbbu foofu noonu. Tey lan nga ci wax ak lan ngay wax ñi nga xamante ne ñu ngi tabax soxla ay karo?
Non, mais loolu xam na mooy Maodo di wax nag. Tey loolu wax dëgg Yàlla, ah, loolu defal Yàlla la. Xam nga nit a ngi jënd te bénéfice boobu xamul fu mu jëm, mais ki teg ay karo ba karo yii kat dama koy jaay, waaye li ma ci am ci bénéfice maa ngi koy yóbbu wala ca daara ja. Ñun nag Yàlla dafa bokk nag, ñun nag ahlul Quran lañ bokk. Te wax dëgg Yàlla, loolu ku Yàlla bëgg dëgg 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 yiw ak tiyaaba, wax dëgg Yàlla, boo déggee loolu doo ci sax hésité. Kon nag ñu woo Sénégal yëpp, ñu war ne suñu papa jooju nga xam ne As Ndaw Ndukumaan, ci dernière kio bi mu doon def ci koor gi sax dafa fekkoon mu bougé, mais bëggoon naa ko teew lool.
As.
Tardivement laa jot convo kii nu mu tudd invitation fële ca Grand Théâtre. Waaw, nga xam ne nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla, li ñu bokk dafa bari. Ñoo bokk tarixa bi, ñoo bokk daara ji, te wax dëgg Yàlla mu yàgg di œuvre sociale, parce que tey bari na ay ñu mel ni moom tey jaar nañ ci passage daara, te jusqu'à présent wax dëgg Yàlla amuñu, bariwuñu apport bu ñu apporter daara. Te moom nag jusqu'à présent fi may wax ak yow, moom ak ñu mel ni moom ñu ngi ciy góorgóorlu lu ñu man. Te nag bu ñu amoon ahlul Quran, bu ñu amoon fukk yu mel ni suñu papa As Ndaw Ndoukoumane, mën naa la waate Sénégal, waxuma la Sénégal, mën naa la waate ci Yàlla ni yeneen dëkk yi ñu jege sax dañuy gis seen bopp. Parce que nag quoi qu'on dise, mooy jàppale ahlul Quran mooy jàppale Yàlla, te Yàlla njabootam mooy ahlul Quran. Kon boog Sénégal yi yëpp ñu ngi leen di lancer appel ni karo yooyu, man mii di wax ak yow nii, maa ngi nekk ci ay chantier.
Te incha Allah bu ñu bëree ba pare, fu karo yi nekk dinañ ko fa dem. Bu ñu jënd karo, fa la ñuy dem.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Ñu ngi lay big up.
Gannaaw édition bu am solo foofe ca Montréal, Festival international de lutte sénégalaise dëgmal Europe ca Dojo bu Paris. Le 2 mai lay nekk ak Buzz Pro ànd ak Eric Favre Invest. Cosaan, doole, xam-xam, technique, lépp dina am foofe ca Paris ak jàmbaar yi nga xam ni ñoo di jàmbaaru làmb ji. Waajal leen bu baax a baax ngir seetaan bi la xare foofe ca dojo bu Paris. Ci combat yi di nga am Petit Lo, Bulldozer, Gris 2, Moussa Ndoye, Bou Siteu, Ousmane Toucouleur, Thiatou Yoff, Ralph Konar, Oboli, Ordinateur. Lii nag moo di combat yi laata combat bu mag bi ñëpp di xaar, Gris Bordeaux, Siteu. Waaye festival bi du fa yam, dina am ci teewaayu Modou Lo ak le roi des arènes Sa Thiès mi fa war a amal seen face à face bu mujj. Lamb bu Sénégal war a am foofe ca dojo bu Paris le 2 mai. Bu ko kenn wuutee, taarix bi dafay wëy.